Mouhamed moo gën a naafeq ci internet bi. Mouhamed bëñam yi tasaaroo yooyu moo gën a nekk naafeq ci internet bi. Day toog di ubbeeku di duul naan way ay kaabaaxul, ay nit di saaga patati pata, mu gémmiñam boobu mel ni rato bu waxee di duul. Mouhamed day jaay oto, na publier oto yi muy jaay ci compte TikTok am. Naka la nit di jaay oto te doo publier sa compte oto yi ngay jaay? Aziz Ale Ndiaye ngi ne boo duggee compte am bi da nga fay fekk saaku ceeb yi muy jaay ak suukar yi. Xanaa nag kuy xalam di si jaayu. Damay jaay ay oto, musuñu la gis nga dugal fauteuil yu oto sa biir compte TikTok. Mësuñu la gis nga dugal YouTube ñu ne bii parking oto Mouhamed, di ubbeeku di duul di dajale di fen di bëgg buzz, di dem di langaamu si booy yi di wut ay buzz. Ñu nekkuñ ci yooyu parce que Mouhamed dafa faux. Day toog di live parfois di ubbeeku di duul naan way réseaux sociaux ay yàq der ay saaga, te moom si la dëkk parce que xamul nu ñuy kaawee. Bëgg na kaa ñaata yoon la fi woo ay nit di jéem a kaa, mais xamul. Heure bi ponkal bu toll ni moom waroon defi ji box wala mu dem si boîte de nuit ji, mu dem mu liggéey, mu toog ci ubbeeku di TikTok di ngandal bëñ di teg ay Youssou Ndour di aara bajal. Ñoom bu ñu toogee si TikTok bi ay rox du ñu ne Mohamed dama liggéey de, mais benn Kalifone buy laaj dama liggéey. Mohamed won na leen won lu muy liggéey. Da leen mës a live ne maa ngi nii sama société, da leen ko mës a won. Non, damay laaj ndax Mohamed mi nekk ci TikTok bi mës na live rek ne gerte caaf yi may jaay ngi nii. Xanaa nit buy jaay oto dina mës a live ne Mercedes a ngi nii à vendre, ku soxla Mercedes bi, ku soxla R18 bi, ku soxla Range Rover bi, di ubbeeku du dul toog na am naa somo mu ngi Mauritanie ak a yomb. Damay jaay oto, damay jaay oto. Waaye Kalifone bu doon jaay oto du toog ci biir oto bi klaxonné ne gars yi bii mooy 2018 bi, bii mooy 2019, ku si bëgg. Yow sa compte TikTok buñ ci duggee ay Sonko lañ ciy gis ak ay waxu dof ak ay Pawlish Mbaye. Léegi ana sa oto yi ngay jaay, ban compte moo koy publicité si TikTok bi? Nañ ko génnee. Wax bu dofee nopp yi day dof. Xam nga affaire yi nappante la. Toog ci TikTok bi di fen di dajale di duul di toog naan way pa ay xoola man aw ma jotu ay rox, mais Mouhamed am naa jotam. C'est un trompeur. Bañ ko fi waxee kaawu kocc bi moom la. Lan moo taxoon ñu bàyyi Sénégal des millions de Sénégalais jàpp ñu kenn, moom ñu ñëw ñu yàpp ko tëj ko si kaso bi. Police Sénégal dafa cuunee noonu. Police Sénégal dafa cuunee noonu. C'est parce que dafa toogoon ñu dégg kocc am na, kocc am na, mu jékki-jékki commencé di chantage yenn xale jigéen ne mooy kocc, invité xale jigéen ñi hôtelu Ngor Almadies. Ñun ay mag lañu, loolu fii la ñu fekk. Booy juddu 2000 nag xëy na boobu ay 14 ans la ñu am ak i 15 ans ki 16 ans, mais ñun fekk nañu am suñu 35 et 5 années, xam nañu lépp ak Espagne lu mu fa nekk woon dóor yeeg xoola bu mu ñu andil cooba di dem di supporter booy tojul fenn yi di kii way. Waaye yow nañu may nit ñi jàmm parce que ñun toog nañu fii ne non dafa faux. Mouhamed barki dem invité wul Adamo y a deux, même pas 2 jours. Dem leen ngeen seetaan vidéo am y a même pas une semaine naan toog si internet di kaa dafa yomb di yàq deru nit di saaga. Mais Adamo ñaata nit la fi saaga? Mais naka ngay toogee ne toog si internet bi di kaa baaxul nga invité Adamo? Mais mënoo bëgg, je sais pas, mais qu'on se dise la vérité, sama gars yi, dafa faux, dafa faux. Est-ce que ñëw na si internet bi téye kurusam di leen ne Yàlla nee na, yonent bi nee na? Mohamed lu mu nekkee si TikTok bi? Lan la nekkee si TikTok bi? Yàlla nee na, yonent bi nee na, da ngeen ko mës a dégg si Mohamed? Day kaa comme ñëpp, c'est-à-dire kaa yu ñuy ami amu ko rek, mais bu ko amoon da koy toj. Nañu wante dëgg. Non, la jalousie moo am si TikTok bi.
Léegi Sall ngaari doy na.
Bu toogee amul lu mu kaa rek naan wéy man moom képp ku ma saaga foo mënti nekk ci Europe bi di naa ko lijjanti.
Waa léegi
Mais ana tons fu mu nekk? Xam na ban dëkk la tons nekk?
Léegi
Est-ce que mës na jékki-jékki dagg billet avion rek wàcc dëkk boobu def live ne tons maa ngi si dëkk bi ba 18 heures, génnal bu dee góor nga? Daf ko mës a def? Non, il faut qu'il arrête de sonal nit ñi, tympaniser nit ñi, yàq nit ñi, di jaay ay yambar yooyu, di am complexe yenn xale yu jigéen ñi.
Léegi doy na Sall ngaari. Waa
Ñun dañuy doon ay complexe rox may jékki-jékki ay maay séeri rox ak maay patati. Yaa ngi am sa jabar xaw ma marocain la xaw ma lan, ngay toog di topp si booy yambar yi nga xamante ni sañu ñu génn. Mais dugg leen compte TikTok rox ngeen xool ndax dina publicité vidéo te deful effet. Dem leen ngeen vérifier, dugg leen si compte TikTok am ngeen toog.
Wax dëgg, gis nga fii dafa am benn mbir boo xam ne nit ñi dañ koo tàmmali. Xam nga mooy lan? Mooy wax wax yu bon. Man am na loo xam ne du ma ci dugg. Xam nga lan laa dul dugg? Mooy jigéen ak jigéen di wax wax yoo xam ne ni tey li ñuy wax seen wàllu bopp ci ñoom la concerné. Xam nga man la laaj man.
Mooy lu ma ci mën a régler ci nit, te wax naa ko nit mu may dégg, te man samay wax neexut. Gis ngeen seen problème yii ngeen am nii, bañ ma ko envoyé ma dis ko, la ma njëkk def, te fii ci live bi laa koy waxee, la ma njëkk def mooy dama woo ki nga xam ne ni muy Rox, te démb ci guddi laa ko woo, barke Serigne Babacar Sy. La ma ko wax dama koy wax fii ñëpp dégg ko. Dañuy waxtaan ba si yàgg ma ne ko man de gis nga kii di kii nga xam ne nii muy Dior Dieye, su ma ko xamoon bu yàgg, ah comme na ma xamee woon Kali, peut-être dinaa ko woo tey, dinaa ko woo ba wax ak moom ne ko ay jigéen ngeen. Tey Rox su jàpp la saaga di la saaga, yow nga jàpp ko di ko saaga, lan ngeen ciy gagné yéen ñaar ñëpp? Dara amul lenn loo leen ci gagné. Du Rox moo ci gagné dara, du moom, du yow mii yéen a ci gagné dara, yéen ñaar ñëpp kenn du ci gagné dara. Ngeen bakko da koy gën. Gis nga ñi di leen seetaan, dañ leen di seetaan, ñun ñëpp kontaan ci, te kenn ku nekk mi ngi ci ndeyam ak baayam, mi ngi toog di lekk di naan, yéen ngeen toog ci toog di saagante. Ñooñu après dem ñibbi seen kër, amul benn njariñ. Lii su ma ko amoon, lii laa wax Rox, su ma ne ko su ma ko xamoon man bu yàgg avant, su ma ko xamoon comme ni ma xamee Kali avant ma lay xam, kon su boobaa ma wax ak moom. Man li may wax yàllaa ma tim ci li may wax. Kon man su may toog di wax ak nit, du ci TikTok laay toog, la may régler nit di ko régler ci biir TikTok. Jamais de la vie, jamais de la vie. Man awma lenn lu may toog te Kali moom comme que moom góor la, dinaa wax ak moom, te Kali dina ma gis en personne comme que daf ma invité, mais man dinaa ko waxal dara. Gis nga man Kali, da nga ne man da ngaa tudd tur ne ma man naa fekk laa, tudduma la, waxuma la, waxuma la, mais yëpp nga ma façon yëpp boo xam ne nii ba toog ne ma Mouhamed, yow Mouhamed dañoo ne yow naafiq, suñu waxee muy wax waxu naafiq, nga ne man naafiq laa. Ah waaw, baax na. Ah jàpp naa ne de wax bii de bu ma la tiimee di nga ko waxaat, te am na baat yoo wax na xam yoo xam ne nii bëgg naa nga indi say preuve. Et man nag Kali du maag yow, xam nga lu tax? Dafa am loo xam ne nii tey ci ngoon dinaa def sama live, su ma wàccee léegi ni dem suma kër, ndax damaa voyagé, mais su ma egsi suma kër ba wàcc ba dem sama kër, su ma sangoo ba julli ba pare, bu ngoonee dinaa connecté wu, te incha allahu rabbi la may wax loolu dama koy jëfee. Nit nag dina la ruus, c'est-à-dire ba nga xëy dugg ci foo gis nga di nga dugg foo xam ne di nga fa bëgg génn te doo fa mën a génn. Man du ma tooñ kenn, aw ma kenn benn problème, du ma wax ak kenn. Lu ma mën a waxal, lu ma mën a defal nit ci lu baax ma defal la ko, lu ma mën a wax ci nit lu baax ma waxal la ko. Su may régler dara nit ma régler ko ci suuf te kenn du ko yëg. Man noonu laay dundee. Mais nga toog sa live yëpp ma façon yëpp boo xam ne nii depuis démb ba tey ci suba ngay live. Yow démb ba tey suba nga may wax ay Mohamed looy liggéey, Mohamed looy def ni, Mohamed looy def. Man de wax dëgg yàlla, saa yu may live une heure de temps laay live dem sama yoon, wala 2 heures de temps dem sama yoon, te guddi gu ba guddi la. Lii de tey c'est defe naa lii de c'est la deuxième fois xam naa ma def ko. Mais yow démb ba tey yaa ngi live. Mais nag yooyu yëpp sama yoon nekku ci ndax sa vie la, je m'en fous. Mais nag soo ma tooñee nag du ma la tooñ de, mais comme que yaa ma tooñ, ah yàlla baax na, la may def du ma ko bëgg wax fii ci live bi. Mais comme que yaa ma tooñ, yaa tudd, yaa wax la ma war a wax, sama yoon yow sa yow c'est-à-dire lan mooy problème mu góor ci ñaar ñu jigéen ñuy xeex, ci ñaar ñu jigéen ñuy xuloo, boo leen mënul jubóole wala nga mën a wax ci lu rafet, lan mooy Mohamed yow suñu sañoon? Mais yow te yow da nga maa yeb façon yeb boo xam ne nii naan ma am jabar ba pare nekk ak Rox yow. Mais yow lan moo la ci leer, lan nga ci xam? Moo tax gis nga am na ñoo xam ne dañuy nekk ci réseaux sociaux yi, seen àdduna yëpp ñu def ko ci réseaux sociaux yi, lépp lu ñu gis ci réseaux sociaux yi dëggal ko. Am na ñoo xam ne seen àdduna ñoom réseaux sociaux lañ ko def, ci la ñuy dund, te la ñuy toog, te la ñuy santa, te la ñuy saaga, te la ñuy lépp loolu lañ ciy def. Ba tax na leen lépp lu ñu gis ci réseaux sociaux yi dañuy jàpp ne loolu mooy dëgg. Xamuñ ne ndax lii dëgg la, xamuñ ndax du dëgg, kenn xamu ci dara, kenn xamu ci dara. Mais nag man Mohamed du ci live laay toog di wax kenn lan mooy sama vie ak lan laay dund ak lan laay def ak nit, lan laa dul def ak nit. Li nga wax yëpp ok, defuma ko, am problème, yooyu du problème. En tout cas comme que maa ngi sant yàlla daal, ñu ngi sant yàlla, ah alhamdulilah. Kon yàlla naa yàgg di ñàkk bañ a def dara daal. Man daal yàlla naa yàgg di ñàkk bañ a def dara bay am dara rek.
Loolu daal Yàlla na ko Yàlla def ba fa Yàlla defal la ko tamit teg ci Yàlla defal la ko rek ñu ñëpp bokk. Mais man nag nit ñi nag parfois damay xamul ndax ba seen xol de man nit ñi parfois xaw ma ndax nit ñi man daal je comprends pas. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg. Waaw, xaaral xaaral, kii kan la? Allo, waaw, kooku? Ah oui, non, ba man foo toll ni, foo nekk ni yow, foo nekk ni? Non, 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 dañ ma ko envoyé sànq, dañ ma ko envoyé. Ah, yow gis nga ko? Billaahi wala taala. Non, man kali yow, man kali dama yow kali man dama koo tal kali may kali ma koy seet. Barke Serigne Babacar Sy dañ koy seet. Yow kali ñu koy seeti. Non, non, loolu du problème. Loolu non, damay non, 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 non. Loolu dama bëgg mu wax ma exactement lan la ma yabee wax ak man, c'est-à-dire wax li muy wax noonu yëpp yu mu wax, c'est-à-dire lan laa ko def, c'est-à-dire est-ce que man dama koo tudd wala tudduma ko wala damaa wax ak moom dara. Loolu rek laa bëgg a xam, barke sëñ Babacar Sy, loolu rek laa bëgg a xam. Dama bëgg a xam balaa may def leen nag, dama bëgg a xam exactement man lan laa ko def, man directement, man Mouhamed, lan laa ko def. Billaahi wallaahi taala. Déglu ma Chris, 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 déglu ma. Xam nga ñaari mbir dafa am. Xam nga kii man dama jàpp ne xaw ma daf ma yàgg enal wala man te moom sax mosuma koo wan ci suñuy wax, suñuy buy wax ak man. Wax dëgg Yàlla, grand frère la may wax. Ah non, yaakaaruma ko. Non, après incha Allah, waaw, ok, am problème. Non, yow ja yow da nga dem fële. Waaw, bu paree damay pare live nii, après moo woo la wax. Jaayo jaayo. Donc sama gars yi, loolu laa am lu ma leen di wax. Donc dafa am ñaari mbir. Su ma sañoon daal kali yow daal kali daal amal jàmm rek, amal jàmm. Yow man moom doo ma wax doo, c'est-à-dire man affaire jigéen du ma ko def, c'est-à-dire jëlal ma wax la, après boo paree jël wax ma wax. Non, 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 man du ma def yooyu. Ay xaaral ma dagg santeeg, non, non, man ku ma fekk may dagg, non, man maa raw loolu kali. Waaw, maa raw loolu. Man du ma saaga ay ndey. Li ma war a def laay def, après suñ paree jeex na ci. Te ni ma la ko waxee noonu lay amee. D'ici ba jógee fii dem France, su ma demee France peut-être ma àgg fa jeudi wala vendredi wala samedi wala dimanche, su ma fa accès dinaa la kar, naa la kar naka mu ci loo nekk foo nekk. Loolu amul problème. Kali man ñëpp xam nañ ma ci loolu, man amul problème ci loolu. Waaw, dinaa la woo, da nga toog comme que jox nga ma sa rendez-vous. Dama boo ma joxee rendez-vous nag, boo ma joxee kii sa adresse, damaa yaakaar nag maa invité, damaa bëgg mu ñëw. Boo paree am problème, ñu toog wax, ma xool, c'est-à-dire ndax dama laa def dara, man dama laa wax dara. Dégg na, gis naa ki ma bind sax nee na ma Kali jox la benn cër, mënoon na laa woo. Déedéet, man tamit c'est vrai, loolu laa jàpp. Man maa la jox, maa ko jox cër, même joxuma cër, parce que bu ma joxoon cër dina ma woo téléphone wax ma ne ma allo Mouhamed, diw de dégg naa nee na yaa ma wax lii wala yaa ma wax laa. Mais amul kenn koo xam ne nii dégg na ma wax ko ne ko Kali lii amul. J'ai pas compris. Amul kenn koo xam ne dégg na ma wax ko ma wax ak moom. Mais après da ngay après ay la lay def. Barki Serigne Babacar Sy, da ngay xool, da ngay wax mais attends, mais c'est-à-dire nit ñi dañuy toog rek mu neex leen rek et mu jékki-jékki rek wax. Gis nga démb pour ñu wax dëgg, xool ci guddi avant may julli gee, non astaghfirullah, bi ma jullee gee ba pare, non astaghfirullah, jé bi may non bi may jug doon xadd ay 5 heures et quelques yooyu, maa ngi dugg ci TikTok bi, gis Kali di live, mu tafoon, def naa su ma juumul mut géet. Te xoolal moo tax Yàlla ay mbiram daal kenn xamu ko. Gis nga bi mu tafee mut géet, dem naa ba di ko woo téléphone naan ko Kali jàpp ci rek, bu dee moo géet am nga téléphone am, woo ko waxtaan ak moom, digal ko. Bu fekkee man de bu doon man ma xam ko, woo ko ci suuf rek na ko moo géet li nga def sa soxna si de, wax dëgg Yàlla, bu fekkee yow yaa ko def ngir Yàlla yontu dindil lii, demal nga jàppale ko, demal nga def ko lii.
Parce que am na ñoo xam ne boo leen defee yii, parfois dañuy ñeeñ ñi ba nga xam ne la ñu waroon defal soxna si duñ ko ci defal. Billahi, demoon naa bay woo Kali di ko wax, ma ne ah non, naa ko bàyyi. Après ma ne naa dem julli, su ma paree ñëw woo ko. Ma julli fàtte ko. Xoolal li Yàlla li def rek, julli fàtte ko. Kon moo te Yàlla xamul ma woon sax ne bu ma paree moom ci boppam ci man lay, après ci man lay wax, moom dina wax ci man ba tudd ma man. Moo tax Yàlla lu mu def rek am na lu tax. Alhamdulilah, Yàlla lu mu def rek am na lu tax. Mais bon, nit ñi daal dafa am ñaari mbir. Nañuy dox ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun jéem a xool lan moo lay jëm. Chaque jour ma wax leen ko, li leen jëmloo kanam moo gën yii. Yenn yi yëfu ñàkk fayda la, amul solo. Yii ngeen di gis ni ay jàppal ma diw mu wax, diw mu wax, amul solo. Donc man su ma sañoon daal, ñun ñëpp ñu jéem a xool nan la ñuy def ba kenn ku nekk jéem a avancé, moo gën seen yi ñàkk fayda yi. Man Mouhamed nekkuma ci man li may réglé fii ak ma leen di ma réglé la ko jeexan tàkk, amul problème. Fa ma nekk ak fa nga nekk, man jarul may man mën naa paas ba ñëw ba fa nga nekk, loolu du problème. Te su ma la ko waxee rek dinaa ñëw ba France, wallahi azim dinaa fa ñëw, loolu du problème. Ñuy wax ma woo nga woo la nga génn ma wax ak yow, du ma wax ak yow ci internet, jamais de la vie. La ma war a wax ak yow nag naa la ko wax, la ma war a wax ak leeral dinaa ko leeral tey ci ngoon 21 heures 22 heures dinaa ko leeral, naa ko bind wax ko, naa ko leeral. Waaye yow moom naa la gis en personne. Dior Dieye moom amul lu may wax ak moom, amul lu may wax ak moom, ndax jàpp naa ne Dior Dieye sama moroom, sama rakk la, sama rakk bu ndaw la, donc maa ko mag fuuf. Aw ma vraiment lu ma koy wax, wax dëgg Yàlla. Man li may wax chaque jour rek benn baat la, mooy la ma wax rek su ma laa koy wax nii, jigéen lañ, kenn ku nekk ci yéen bu la fekkee ne diw saaga na la nga saaga ko, yéen ñaar yéen ñaar ñëpp kenn ku nekk ci yéen yéenay saagante, nit ñi dañ leen di seetaan, te nit ñooñu kenn saagul sa ndey ak sa baay. Kon amul leen benn njëriñ, du moom rek amul la ko benn njëriñ, yow mi amul la benn njëriñ, yow Dior Dieye. Te wax nga ma ko léegi, nee nga ma Dieye bi ñu sant, donc Dieye bi ñu sant rek war naa tax lu bari rek nga teg ci suuf, moom mu teg ci suuf, yooyu yëpp ngeen dem jàll ci leneen, ndax amul ñu benn njëriñ. Amul, du yow la amal njëriñ, du moom la amal njëriñ. Wax dëgg Yàlla, man nag wax dëgg Yàlla la nga wax léegi nii juum nga ci, la nga ma wax moom juum nga ci, mais jégal naa la, loolu moom du problème Dior, loolu moom man fàtte naa, man yooyu man jigéen du ma dàggal sa teg jigéen. Dama lay xoolee rek comme sama rakk bi ma fekk bi ma nekk ci kër ga. Donc sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm, am leen jàmm yéen ñëpp, nekk leen ci jàmm, jàmm ëpp lépp, ngeen dem liggéey, dem liggéey, seeti leen ba ngoon rek incha Allah rabbi, am leen jàmm sama gars yi. Vraiment Sénégal a neex rek, ke sëriñ waaw gas nit ñoo xam ne dañuy toog am leen def xaaram tudd diw daal.
Man foog ma commencé wut samay costume di nappante comme ñëpp. Barki rasulillahi, dinaa jóg si li ma ne. Non, c'est très sérieux.
Kaliphone nag yaa bari histoire nag. Kaliphone yaa bari histoire nag yow.
Non, dama ne sëñ Pape, non sëñ Pape, foog ma dugg si marché wut samay costume yu baax. Affaire bi ay nappante la di.
Ah man de boo amul maamu boo soo amul maamu njaago, soo amul maamu njaago, am nga maamu joolaa wala maam.
Non Non Pape.
Yow am nga maami mankaañ wala maamu pele pele.
Sëñ Pape. Sëñ Pape, nappante bi daal, nappante bi am na solo si TikTok bi.
Pele kali bari nga histoire de.
Fii daal nappante la, affaire de nappante la.
Waa léegi, waa léegi Sàll ngaar yi doo ñëw ñu tàggatoo.
Waaw. Ah, xaaral ma bind kii.
Doo ñëw ñu tàggatoo ñu dem tëdd. Ma ne doo ñëw ñu tàggatoo ñu dem tëdd ji.
Xaaral ma tontu kii si WhatsApp bi. Xaaral.
Ah, dimbali ma ñu tàggatoo ñu dem tëdd ji ngir Yàlla.
Xaaral.
Sonn nañu, nit ñi sonn nañ, auditeurs yi seetaan te bëgg kaay sonn nañ.
Non, tey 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 live bi guddi lay jeex, guddi.
Man nag maa ngi la fi bàyyi nag Sàll ngaari.
Wah.
Xaw ma tey loo naan, xaw ma vudi nga naan, xaw ma da nga demoon ca rugi, xaw ma foo demoon, waaye yow rugi foo jóge, waaye tey kali foo jóge laa lay laaj.
Wah.
Man maa ngi tëddi ndànk sàmm ngoone biram jigéen daaw ngoone mboñ mbaay, comme que yéen fi mu ne réseau bi defante ngeen bëgg Yàlla na seen.
Ok. Léegi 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 sëñ Pape, xaar, après ñu ñëw ñu tëj. Léegi Mouhamed, wax ju bëri yëpp jaru ko. Mouhamed fii la toog doon seetaan ak faux compte, déglu ko, déglu ko, déglu ko, déglu ko, déglu ko ba Yàlla may ko jàmm, mu dem taal TikTokam naan dañ koy ne vidéo. Nit boo tëddoon di nelaw, ku la yónnee vidéo doo jot si vidéo yi. Nit boo nekkul en ligne, ku la yónnee vidéo doo jot si vidéo yi. Fii la toogoon di seetaan comme ñëpp, parce que nitu TikTok la. Ñun nitu TikTok yi mu ngi fii, nelawuñu.
Léegi man li ma ko wax dafa simple. Dam ko ni Mouhamed dafa faux. Te xam na lu tax ma ni ko dafa faux, saagawu ma ko, mais j'ai le plein droit gis nit ki ne ko tu es faux. Mais boo yóbbee nit police parce que lan daf la ni tu es faux, loolu police ban article la lay tëjee? Dinañ ma ni pourquoi tu as dit dafa faux, ma ne ko c'est parce que dafa toog ci TikTok bi, dina ñii toog ci TikTok bi di taf nit di saaga, loolu baaxul. Waa léegi loolu baaxul, nga woo Adamo barki démb sa live, te Adamo taf fi junni nit di saaga. Nañu wante dëgg, lan lay joué nit di xee di taf nit ñi di wax naka su dul noonu, du dëgg du yoon. Te chaque jour rox su taf si nit di wax si moom, te bés bu ne mu ngi jokkoo ak rox su téléphone au soir, rox soo koy wax naan sang bi laa doon waxal ak maam ji laa doon waxal, papa ji laa doon waxal. Na ko ne rox su boo bàyyiwul yi ngay def ma nekk ma ak yow. Mais dafa faux, dafa faux, gëmul lu muy wax. Waaw, beneen bi nag mu doon ñoddi ne moom ay oto lay jaay. Ñun ci TikTok bi lañ ko xam, mais nit kuy jaay oto ku ne bu ngeen duggee ci TikTok bi, ñii di jaay oto dañuy dugal seen biir TikTok dañuy jaay oto, ñii di jaay saabu dañuy dugal seen TikTok ñu ngi jaay saabu, ñii di jaay xeesal dañuy dugal seen TikTok ñu ngi jaay xeesal, ñii di jaay yére dañuy dugal seen TikTok ñu ngi jaay yére. Nooy nekkee jaaykatu oto, sa compte TikTok am 200 000 abonnés te dugaloo fa sax ñaari oto pour ne ko oto à vendre pour yow mi nekk Sénégal wala Amérique wala Japon, boo si bëggee nga dugal ko. Même bu dee day def 3 jours nga supprimer ko ne ko oto bi jar na wala wàccee naa ko andi naa beneen oto, wala sax nga def vidéo parking bi ngaa di koy filmer naan salut la famille, xaritu Mouhamed yëpp maa leen di bégee di leen di siyaar, parking bee nekk nii, oto yee nekk nii, képp ku si bëgg oto foo mënti nekk ci àdduna rawatina Sénégal dañu koy livrer. Oto yi nag am na moins cher, am na lii, am na lii, daal di koy dugal sa biir TikTok. Mais musul am. Mais am naa gëlëm mu ngi gànnaar, loolu dafa yomb. Ma ne ko tamit une deux day wax ne dafa am xaalis, minute bu ne dafa am xaalis. Man mënuma am xaalis samay bëñ mel ni angle mort, ma toog fii sama xaalis boobu ma denc ko compte bancaire. Mais xaalis lu muy njëriñ? Xaalis lan lay njëriñ? Mënuma am samay bëñ mu mel ni ñaari tali, ma yor sama xaalis. Turki nekk fii, boo fa demee léegi fay leen moo nit ñu defaral la sa bëñ yi ba mel ni tey nga mës a juddu am 17 ans. Mais kii bu ñu sonal nit ñi, il faut qu'il arrête. Toog si live yi, man ak sama jabar yi am nañu boulangerie. Waaye yow sa jabar am ngeen boulangerie, yow mosoo toog ba ñuy wax waxu farine seer na Sénégal, waxu mburu dafa yokk, nga def débat génnee sa facture ne boulangerie bi kat man de maa ngi jëndee en Europe saaku farine 20 euros, si biir saako bi dañ ciy lakk 50 pain. Léegi Sénégal comme yéen a ngi koy jënd 10 000, yéen a ngi lakk 30 pain, di ngeen si am bénéfice. Def calcul yooyu sax nit ñi xam. Doo si salaamaaleykum, du si salaamaaleykum. Waaye saa waay dóor bi dafa bëri. TikTok bi ñëpp xam nañ ne ay dóor la, ay nappante la, di ñoo di lu loo kiiwul. Waaye yéen ñi naan Kaliphone liggéey liggéey. Waa léegi Mohamed man dama ko défier, lu mu toog naan day ñëw France ak après day porte plainte. Mais Kaliphone li mu la wax dafa yomb. Mohamed comme jaaykatu oto nga, mais jaaykatu oto yëpp mos nañ def commande oto à la usine. Nañu wante dëgg, bu ñu commandé wul usine dinañ commandé si concessionnaire ba, lu mu dee dee 10 oto nga dugal chèque bi, chèque bi na si turu Mohamed feeñ. Pour lan la commande oto, ñu gis ko nga won ñu ko, nañu ko won s'il vous plaît. Il faut ñu arrêter.
Waa Léegi léegi Sall
Pape Mbaye nii tey kenn du werante Pape Mbaye day jaay or. Pape Mbaye ngi nii day jaay or, ku dugg si comptam bi gis fay or mu koy jaay.
léegi
Nañu arrêté wax ju bëri bi jaru ko. Bu ñu nee Kali demal wuti liggéey, nañu ne Mouhamed àndaale la Kali ngeen ànd wuti liggéey.
waa
Toog ci Europe bi nag am am xaaral tuuti ma daanal fii.
léegi nañ nañ
Toog ci Europe bi am sa màggatub tubaab mu am moonin di la jox ngay voyage yi naan marocain laa am, nañ ñu wan marocain bi. Ñëpp xam nañ ne tubaab bi ponkalu nit ñi la ñu bëgg, yu ceene yi, yu aldo yi, noonu la toll. Moo tax mu si toog di entraîner di am moonin. Tubaab bi dañ lay jox alal bu dul jeex. Lanu ko wane da wane marocain bi, jabaru marocain laa am. Yow marocain buy sëy ak nit ku ñuul dañ koy compter, bëriwul. Marocain buy sëy mbokk marocain am lay sëy, waxuma amul de, mais 1 2 3 lay doon. Nañu wante dëgg, nañu bàyyi naxe yi, nañu bàyyi caaxaan bi. TikTok bi nañu bàyyi nappante bi. Ñëw si TikTok bi naan way damay def social, di dugg si ay compte nit di fa dóor ay gaynde wala di fa dóor jësit. Gaynde yi gëj naa maye gaynde de, na maye gaynde yi na dem. Du daf ko def bu njëkk, kuy live rek mu ñëw may lay gaynde ak ay univers, gëj na ko def de. Léegi si kaay la samp.
Léegi nañ bëtal kaa bi.
Waaw.
Léegi ba ngoon, bëtal ko ba ngoon. Tuddal, tudd nga ba pare, nañ bëtal ba ngoon. Su ko defee ngoon nga àjji, comme que yow fi mu ne yow yaa raw njaago yi, yow da nga bari Kaliphone.
Ne nii de il est 11 heures démb si guddi ba léegi nelaw ma, waaye ba léegi maa ngi ak sama ku ma xool sax xam ne gëmul.
ba nga Yow ba nga man mi nekk ci 2 heures ba nga nekkee xale, yaa nekkoon xale yu ndaw yooyu nga xam ne école ba ku wax nga xeex. Kali bari ngay suwaar nag sàll ngaare barke alxuraanu karim, sama waa ji yaa bari suwaar.
Léegi nag beneen bi nag fi may daanalee.
Ah, beneen nag.
Non, damay daanal nee leen rox su Kaliphone mu ne amul sa jot nga dem si Georgie, moom Mouhamed la sonk na Mouhamed taal live am rek wane fu muy liggéeyee, na wane tenue de travail yi, na wane oto yu muy jaayee, na wane facture yi, na taal live. Xam nga ñoom si preuve la ñuy dox. Yor na ngan di écran am si ginnaawam, na wane oto yi ñu bind Mouhamed a acheté 10 oto à la usine Peugeot wala usine Renault. Nañ ko def facture bi ñu gis ci turam, nañ gis turam de.